Lac de Guiers bi nga xam ne moom la partout dans le monde di waxtaane, ñu bëgg koo laaj tànk yi tànku lan la. Pape, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax, bëgg a xam tànk yi tànku lan la.
Waaw Fadel, maa ngi lay nuyu, di nuyu sa mbokku journaliste yëpp, di nuyu waa Pikine, di nuyu tey Géejawaay bi ma nekk, di nuyu tey place bi ma nekk nii tey. Ñu fa li ma fi indi tey mooy suñu frère, suñu rakk, muy Lac de Guiers 2. Ma ñëw comme ñëw ci teewaayu Pikinois yëpp, ñëwal leen fii parce que soo xoolee barki démb ba léegi man maa ngi fi. Waaw, ñu bokk tiis bi rek bu ñu am, xam ne lii nattu la rek. Xam nga di ñaan tey fii mu nekk du place am, di ko ñaanal Yàlla na ko fi Yàlla génnee tey.
D'accord, mais Pape, nit ku am tur, bu nit ñi di waxtaanee, nit ñi xam ne ban taxawaay la war a am ci société bi di moytu?
Waaw, daa war a moytu bu baax a baax parce que tey boo amee tur, surtout ku mel ni Lac de Guiers, waxuma Lac de Guiers, ñun ñëpp. Xam nga tey muy man, muy Lac de Guiers, muy keneen, képp ku am tur rek war nga moytu yu mel nii. Xam nga yii daal xam naa ne dina si jël jàngat bu rëy rëy rëy. Di wax tamit gars yi mu amal problème, ñoom it kenn xamul fu ñu jëlee seen xaalis.
Wax naa ko sànq.
Du dëgg.
Nañ leen di bàyyi.
Voilà, nañ leen bàyyi xel tamit. Xam nga ñu naxanteeg ñoom rek, ñu xool, comprendre nga nan la ñu mun a arranger affaire bi tamit. Xam nga ñoom it tamit affaire bi métti na tamit si ñoom. Genn wàll yi mu amal problème tamit xam naa leen bu baax a baax a baax a baax, parce que ki mu njëkkal amal problème bi ma amee problème ak wahabis yi, man gisoon naa ko muy dugal plainte ba ma si doon dox tànku jàmm, ba woo toosam bi, ndijaayam bi ak Mamadou Ali Ndiaye, jox waa ji numéro Mamadou Ali Ndiaye ba mu retiré plainte bi. Loolu am na at. Problème bi defe naa du problème mu tey. Waaw, nee na waaw du tey, yàgg na, parce que ki ma si dajaloon cyber am na at. Te du Lac de Guiers dafa nekkoon un genre intermédiaire rek la wax moom. Lac de Guiers moo tax mu xam waa ji moom, loolu la wax bi muy ñëw di plainte. Soo xoolee lu ci bëri takku si moom, da cee nekk ci kanam rek. Waaw, mais ñëpp xam nañ ni kii nekk ci affaire bi génn na réew mi, dem na. Waaw, ñu ngi ñaan daal lii bu mu ko dalati. Waaw, lii daal bu mu ko dalati, bu mu dugguti si yii. Waaw, tey kuy encaissé ay kese 60 millions, 50 millions, yii warulaa dal, yii warulaa dal. Waaw, ma koy wax ñëpp, lii ñëpp war nañ ci jël leçon. Képp ku nekk ci làmb ak ku nekkul ci làmb rek, lii war nga ci jël leçon, ngay moytu bu baax a baax a baax, parce que lii dara jaru ko.
D'accord, dara jar ko tam. Da nga ci wax lu am solo, mooy xale yi.
Waaw.
Souvent nit ñi dañuy wax Lac de Guiers, mais nañuy bàyyi xel xale yi. Xale yi dajale seen i natt. Condamné seen i ñenn, seen yaay jaay seen takkaay. Ñu amoon yaakaar ci moom jox ko, nañuy bàyyi xel xale yi tam.
Xam nga si ñooñu laa njëkkee, dama ne ñooñu kenn xamul fu ñu jëlee seen xaalis. Tamit ñooñu xam nga nañ leen déglu rek. Tamit ñuy rafetlu tamit Sadio Mané lim ci def. Waaw, jàpp na si moom bu baax a baax a baax. Man moom laa si jot a dégg quoi, jàppale na ko si bu baax a baax a baax. Waaw, ñoom it mbokk Lac de Guiers dañu waxtaan ak ñi mu amal problème rek, comprendre nga. Waaw, ñu xool nañ leen lañ ko mën a joxee ba ñoom it ñu dellu, xam nga, nekkaat ci seen liggéey daal.
D'accord, nga wax lan waa làmb, rawatina ñi nga xam ne ñooy waa Guédiawaye, ñu xam ne Lac de Guiers tam fii mu nekk mënalul boppam dara, nit ñee ko mën a jàppale mu génn situation bi. Ndimbal nag du force. Mais nanu laabirante rek, xool nu mu génne ci lii, ñu jéem a lijjanti.
Waaw, su ma man maa ngi doon dégg nit ñi di wax waa Géejawaay, parce que démb gis nañ fi waa Géejawaay yëpp. Démb ñëpp xam nañ ni Balla Gaye 2 nekk fi.
Déedéet.
Gis nañ fi Sa Thiès démb. Soo xoolee Caaro yi, gis nañ fi Khadim Ndiaye tey, gis nañ fi Aline Sey 2, gis nañ fi Lirou Diane, Gis nañ fi Ablaye Diop Khass Macha, gis nañ fi mbëru Géejawaay yëpp, mbëru Pikine yi gis nañ leen fi démb.
ñoom Macha.
Am na ñu jot a ñëw, man su ma ñëwee dafa mel ni Pikine yëpp ñëw nañu.
Ñëwal nga ñëpp.
Voilà, ñëw nañu tey. Xam nga président écurie yi ñëpp gis naa leen fii tey. Man xam nga gis naa fi doomu Géejawaay yëpp. Waaw, mais lim ciy wax daal mooy du ñooñu ñooy génnee di ko na moytu daal. Voilà, dem na moytu.
Xool fi muy teg tànkam.
Fi muy teg tànkam bu baax a baax a baax a baax. Parce que tey soo amee yenn tur yi da nga war a moytu yu mel nii bu baax. Ñu ngi koy masawu bu baax a baax a baax, parce que tey dafa mel ni man suma frère lañ fi indi. Démb ba léegi am naa yitte gi ma waroon dox. Barki démb ba léegi maa ngi fi, ñëw naa police Géejawaay démb ak tey yëpp maa ngi fi. Bi ma yeewoo rek fii laa jubal si di ko masawu bu baax a baax.
Eumeu Sène jóge ci combat bu mag. Ni ñaar adversaire bu ne ñu ngi laaj Eumeu Sène. Prochain adversaire Eumeu Sène, nga xalaat ñan la? Parce que ñu bëri bëgg nañ Eumeu Sène actuellement.
Waaw, Eumeu Sène da koo wax ñun guy gi lay bëreel bu soobee Yàlla. Man maa ngi ñaan tey sortie yu rafet yu guy gi doon def ci yow, maa ngi koy ñaan tey bu Yàlla defee ba mu guy gi génn ci Ada Fass, na ko tekkeeg ngembam mu bàyyi dem jaamu ji Yàlla. Man adversaire, dernier adversaire Eumeu Sène, man guy gi laa gis mu may ko sens. Waaw, guy gi.
D'accord, am na ñu bëri wax tam Franc.
Franc, Su ko Eumeu Sène jëlee, yàlla na Franc dóor Eumeu Sène mu dee si stade bi.
Lu tax loolu?
Waaw, man maa
Dëgg la, Franc am na lu wax Pape Sarr.
Lu tax loolu? Lu tax loolu?
Non, gis nga tey Sa Thiès daa naxanteeg Eumeu Sène ba Eumeu Sène jël ko. Gis nga say mag boo bëggee jëlanteeg ñoom, Eumeu Sène bi muy dem champion d'Afrique, dégg nga, Franc judduwul. Du say mag da ngaa bëgg bëre ak ñoom di leen jaay reewande. Na dem toppatoo ji njabootu Moussa Dioum. Lépp lu Franc am, Moussa Dioum moo ko defal. Fii la bâtiment daanu ci kaw doomu Moussa Dioum, Franc tegu fa tànkam. Man falaa màggee, falaa doon yeewoo kër ñoom Moussa Dioum, doon ànd ak Touba Kane.
Mais lan la wax?
Non, dafa def, dafay wax waxu reewande.
Comme?
Dégg nga.
Climatiseur bi ci
Non, nee na man damay indil Eumeu Sène climatiseur, moom moo tudd sama tur. Dégg nga, en tout cas li ma koy wax moom Franc, Eumeu Sène kenn betteewu ko ci jabaru jaambur. Balla Gaye betteewuñ ko ci jabaru jaambur. Dégg nga, man daal loolu laay wax. Waxuma dañ ko dama ne la Franc kenn xamewul Balla Gaye jigéen, kenn xamewul kii jigéen. Demal nga jaamu ji Moussa Dioum ay njabootam. Suñ la jëlee, suñ la joxee benn kese, nga dem nekkat lii maa ko jox àllarba Moussa Dioum, ndax fee mu tëdd muy féex. Lii man Pape Sarr, man maa la ko wax yow Franc. Barki Seydina Mohamed, buñ ko dëggalee te tofloo tuñ ci ay mbëru parcelle du indi juróomi nit. Wóor na Yàlla, sooy wër mbër bu réew, jàppal Franc, dafa réew. Parce que soo bëggee jël say mag, du nii ngay jëlee say mag, taxaw ci télé bi di leen ŋàññi, di leen jaay réewande ba tudd sama tur.
Ci lan la tudd sa tur?
Non, daa tudd sama Franc, awma lu may wax ci moom. Man dama koo rawale bi ko dama ne la Jacob Pakola Balde, man soq ñun ñoo ko rawale dugal ko ci semi yi. Barrière bopp daa teg ci escalier wu arène nationale, barrière bopp mel num góor a soog moo dawul. Moom daa daw ba dugg ci, maa ko jox benn A10 bu toj téléphone am, maa ko jox ci biir police bi.
Eumeu Sène a ngi ne di ñëw ci tribunal bi.
Voilà.
D'accord, fi koy waxee noonu la Eumeu Sène dikkee kon daal.
Maa ngi dem léegi léegi wax ak moom ci diggante ak Franc léegi léegi. Billaahi wal kitaabi, fa laa jëm léegi léegi, wax ko li muy dégg.
Acca demal.
Léegi léegi fa laa jëm.
Acca demal. Téye leen.